Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nag dañuy ñëwaat ak yéen, wax leen lan mooy origine lii di ziar général, maanaam fan la ziar général cosaanoo. Ziar général doonoon benn daje bu doon am ci diggante benn nitu Yàlla bu mag, benn boroom xam-xam, doonoon fi xalif général des Tidianes, di wuyoo ci turu Serigne Babacar Sy, di njaboot ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ak soxna Roqaytu Ndiaye. Mu juddu ci atum 1885 foofee ca Ndar, ci rue André Lebon. Moom Serigne Babacar Sy daal di initier li nga xamante rek moom moo di ziar général ngir bégal ay taalibeem. Loolee nag waral lii di ziar général. Te nag ñi ko seqoon di benn daayira bu mag boo xamante ni ñi ci ëppoon doonoon nañu ay fonctionnaire. Moom Serigne Babacar Sy taxawaloon ko ci atum 1927. Mu doon benn journée boo xamante ni visite la boo xamante ni moom Serigne Babacar Sy daan na recevoir ñi nga xamante ni ñoo di ay taalibeem, ñu ci bari doonoon ay fonctionnaire. Daayira boobee nag moo tuddoon Daayiratul Kiram, di ndeyu bépp daayira bu bokk ci kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick, waaye it muy daayira bi ñu njëkk a taxawal fii ci Sénégal. Booba ba léegi mu doon benn journée boo xamante ni dañu ko tuddee ziar général, ñu koy amale foofe ca Tiwaawoon, muy am at mu jot benn yoon ci at mi. Bii nag mu war a am le 20 avril foofee ca Tiwaawoon ci at mi ñu nekk di 2025. Ci teewaayu ak ci ndigalu Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, ginnaaw loolee, nee naa la bi ñu ko taxawalee muy ci ginnaaw génnuk àdduna maam Cheikh Sidi Hadji Malick ci atum 1922. Moom Serigne Babacar Sy bénita la création du Daïra, association religieuse Al Karim, considérée comme le premier du genre au Sénégal. Par cette initiative, le guide religieux voulait surtout fortifier la foi de ses disciples. Moom Serigne Babacar Sy bëggoon dab bànneexu ñi nga xamante ni ñoo di ay taalibeem, di ko gis donte benn yoon lay doon ci at mu ne. Waaye nag mbooloo moomee, nee naa la ña ca ëppoon ay fonctionnaire lañ, ndax moom Serigne Babacar Sy bokkoon na ci ay dénkaaneem suñu diine, suñu tarixa, suñu métier, suñuy daayira, waaye nag ak suñu yoonu Tiwaawan. Suñu yoonu Tiwaawan woowee nag mën na màndargaal lii di ziar général. Ñu dem ziyaari mbay docteuru tarixa bi bari fay tànk aayul, yàgg nañ koo dégg. Ziar général daal di démarrer ci atum 1930, ginnaaw bi Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy joxe ndigal ci ñu démarrer ko. Ci noonee la ñu ko commencé, ay taalibe di jóge fu ne ci Sénégal di dem foofee ca Tiwaawoon, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di waa Daayiratul Kiram, di jóge fii ci Ndakaaru di dem di ziyaare ji Serigne Babacar Sy. Waaye nag ci bis bi, ci suba gi, Serigne Babacar Sy laata convoi bi jóge Ndakaaru di ñëw, daan na sol lu rafet lool, manière très très élégant, animé par enthousiasme. Borom bonnet carré bi, borom ndaag lu jekk li, borom xëyka bi, borom manteau vert bi, borom tekk jekk tedd texe, Serigne Babacar Sy daan na recevoir ñenn ci ay taalibeem ci suba gi, ñaanal leen. Bu ko defee rek ñu daal di jóg àndandoo jëm ca pénc ma ngir war a teeru ñi nga xamante ni rek ñoo di waa Daayiratul Kiram. Doon ci ànd ak doomam ja Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy, borom daara ji, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ak benn jarbaatam di Serigne Muniru Sarr. 1957 doonoon bis bu yéeme, bis bu doy waar, génnuk àdduna Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñuy ñaan yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Booba ba léegi ñu ànd di ko def. Benn at ba ca topp, Serigne Cheikh yónnee na ci Serigne Abdoul Aziz, wax ko ni ko góor gi jóge na fi te yaay rakkam, dañuy ñaan bis bi ñu ko daan defal ñuy ñëw di ko def ak yow. Mu nangul leen ko, waaye nag ñaanaat leen ni leen bâche ba fa ñu ko daan bâche ci buntu kër Serigne Babacar Sy nañu ko fa bàyyi, moom dana ñëw tase fa ak taalibe yi. Ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñu war koo amal le 20 avril. Ñu koy ñaanal yal na Yàlla yokk lool wéram, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi ànd ak seen chaîne de la Tidianiya, Tidiane TV. Yow mi am looy jaay bëgg mu jar, mbaa nga am looy yëgle bëgg mu siiw, jokkool ak Tidiane TV. Bul fàtte abonné, aimer.
Waaye nag daal di partager, del bës cloche de notification bi ngir lépp lu dugg nga bokk ci ñi koy njëkk a yëg. Tidiane TV, la chaîne de la Tidiania.